Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg yi. La gën a fës ci xibaar yi, lu jëm ci gaar bu ndaw ak la nga xam ne kon moo di yëngu yu fa am démb nag tàng jër ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di ndaw yi doon yëngu ko yëngal. Lu jëm ci wàllu woowu nag mujj na ak dal am ci guddi gi. Kenn sax ci ñi nga xam ne ko ñoo fa yeewoo, la nga xam ne ko jot nañu ko jokkoo mu ñu ko doon leeral, moom Maka Thiam, danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Lu jëm ci wàllu fitna ji dañu koy teg ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di xale yu jigéen ñi, loole nag benn kuréel goo xam ne kon doy na sëkk la ñu koy wooyee, ne nag jot na ngir rek ñu taxaw ci ñoom nag di wër réew mi jamono ji. Kon ñu ngoon ci Njaareem, Penda Cissé ma nga xam ne kon moo ànd kuréel googu, la nga xam ne kon leeral na ko ci, danañ ci dikk na mu gën a yaatu ci biir jotaay ak xibaar yi. ASP ya ca Njaareem ñoom nag di jàppale ni ci seenu ko biir ña bokk ca kuréel ga, ñoom nag ay kit doon ay jumtuwaay yoo xam ne kon moom leen leen doon jàppale. Lu jëm ci wàllu woole nag kilifa yi rafetlu ko lool, ne nag lii bokk na ci li nga xam ne kon moo leen di dooleel. Lañ ca fësal ci ay kàddu danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Wàllum cinéma, démb lañu door ci Njaareem ñetti fan yoo xam ne kon dañu ko fas yéene yëngu ci wàllum caada muy cinéma, naka lañ mën def ba gën koo suqali, loolu rek bokk ci li nga xam ne kon mooy gën a taaral waaye itam gën a wane xar kanamu réew wala boog dëkk bi nga xam ne kon moom moo di Njaareem. Lu jëm ci wàllu ko ubbite ga danañ ci dikk gën ko yaatal ci jotaay xibaar yi. Mbokk yi, la gën a fës ci yéenekaay yi moo na ma kamal jotaay bi ne tuuti dikkañ ci faram fàcce gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi, machine ba Cheikh Bey. Yéen askanu ci déglu bi, mbokki rajo UCAB ngeen a déglu, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabir, 103.5 di 103.5 ngeen ñu déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net, waaye itam ngeen mën ñoo déglooti kon ci www.sunufm.com. Jafe-jafe yi ñu ci amoon kon mel na saafara woon na, dellusiwaat nañu kon ci Sunu FM, ngeen mën ñu ci déglu fu ngeen nekk ci àdduna bi. Tey jii nag di gaaw samedi kon 19 fan ci weeru tubaab di novembre atum 2022, 24 fan ci weeru wolof di rakki gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay gi, 14 heures di ñaari waxtu 33 simili moo boor ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kàddu gi di bawoo ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg gi, ni leen ko waxee démb, gaar bu mag jàpp marché Ocass tàngoon jër. Ndaw ñi nga xam ne ko ñoo dëkke foofee, ñoom nag ñoo doon yëngu ko yëngal. Lan lu bëgg rek mooy marché boobee nga xam ne kon fitna lañu fa dëkkee ci ay defkatu ñaawteef yoo xam ne nag ñoom ñoo fa sampu, ba tax bés ni ki tey ci guddi sax am ku ñu fa faatoon, Moustapha Diallo wuyo. Ñoom nag waa gox ba, ñii di kilifa yi sàkkoon si ñoom ñu may leen ba aljuma yi démb ji ngir rek ñu teew saafara. Nee na noonu nag danoo toog taaxirlu, gisuñu woon lenn loo xam ne luru na lu loo xam ne ko nuru na lu ak jàppale jëm si ñoom, ba tax nag ñu doon yëngoo ko yëngal ba ci guddi nag la mbir mi doog a dal. Ci jamono jooje nag kenn ca ña nga xam ne ko ñoo fa yeewoo, Maka Thiam lay wuyoo, ci sunu jokkoo ci suñu xibaaru guddi yi, la nga xam ne kon jotoon nañu ko cay leeral ci lu jëm seen taxawaay bëccëg ba nanu ko yendoo ak itam fa ñu ci mujj. Maka Thiam, ñu teewluwaat ay kàddoom.
Dañu waxoon nañu delluwaat ca kër ya bi jafe-jafe yi amee. Léegi ñun ñëpp ñu delluwaatoon ci kër yi, ndax altine bi passé amoon nañ réunion ak maire Abdou Lahad Ka. Bi ñu amee ak moom réunion, mu ne moom jot na ko wax kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha ak sëñ Bassirou Mbacké mu sëñ Abdou Khadir bi nga xam ne moom moo yor kaddu yoon wi. Léegi mu ne woon Cheikh Bass ne woon na nañ ko may ba fekk ajuma. Ajuma ji ku ne xam na ne moo nekkoon tey. Biñ xëyee nag gone yëpp dañoo takkatoo woon ñëw fi nga xam ne moo nekk ci gaar bi, mooy fi ñuy wax weñ ka. Bi ñu fi nekkee si kanam tuuti ci la police daal di ñëw, ñu calmer xale yi, ndax xale yi dañ ne woon dañuy commencé di tojal seen bopp, bañ jot faa daane ay quelques murs. Léegi ñu xam ne yëf yi mi ngi jéggi dayoo, te gisuñu genn kilifa goo xam ne moom moo fi nekk, moom moo ñëw waxtaan ak ñun. Léegi ñu ne nañ dem kër Cheikh Bass, ñu def benn délégation boo xam ne ñetti taxi ñoo ci nekkoon. Mu Jóob Jóob mi ngi ci woon ak Moustapha ak ñenn ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci koñ bi. Biñ demee, sëñ Bassirou Mbacké mu sëñ Abdou Khadir recevoir ñu, ñu wax ko li nga xam ne moom moo fi nekk, waaye moom dafa ne xamewu ko woon noonu.
Ndax dafa jàpp ne ay nit ñoo fa nekkoon, ay place la yoo xam ne nii ay nit ñoo ko occupé, waaye du ay place yoo xam ne ay nit ñoo ko occupé. Ñu leeral ko ne ko du ay place yoo xam ne ay nit ñoo ko occupé, far place tabax yi nga xam ne ñoo ci ëpp sax àggul. Léegi yooyu lañ bëggoon a toj ba mbedd moomu leer. Buñ fa mënee am poste police am na, baax na. Buñ fa mënee am poste gendarmerie baax na. Waaye kilifa tamit doo ko ñaan ndimbal ci lenn ba pare di ko wax ne ko nangam nga fi def, ndax wax na ko ci biir wax dinañu kilifa gi moom liñ man mooy wax ko li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi moo fi am, waaye ni muy saafaraa tamit moom moo ko yor, te loolu tamit kaddu dëgg la. Beneen bi, Cheikh Bass nañu na ngeen dem ngeen dellu. Avant ñu fay jógee nag, yëg nañ ne police ak xale yi xaw nañ jàppante bañ sànni fi ay grenade lacrymogène. Xale yi tamit jële ay xeer di riposte ci police yi ba police am ci ñu jotoon na teg loxo. Man bi ma ñëwee maa dem ñu ñaan commissaire Thiombane, wax dëgg Yàlla mu bàyyi waat leen ba nga xam ne xale yi nga xam ne jotoon nañ leen jàpp ñëpp delluwaat nañ seen kër. Waaye ñi ngi sàkku daal lépp loo xam ne kilifa yi mën nañ ko ngir ñu gaaw gën a gaaw réagir ci waxtaan bi, ndax Cheikh Bass moom ci jëm boppam nee na Sëñ Mountakha jox na ko ci ndigal, waaye ndigal lim ko jox ñi mu war a waxtaanee ndigal loolu noonu waxtaanee ko ak ñoom. Loolu daal ñoo moo fi amoon tey jii nii ci suba.
Jamono ji yéen bi ngeen waxtaanee ba jóge ci kilifa gi, lan ngeen tënk def fi mu toll nii?
Waaw, ñun liñ tënk mooy ñun ñi nga xam ne xëy na xaw nañ am kàddu, xëy na xaw nañ jege gone yi, ñu essayé calmer gone yi. Waaye nag xam nga lu mel nii su amee dafa am ay nit ñoo xam ne dañuy jóge faneen, Yàlla seet na doo leen xam sax, dañ ci dikk di toj di def loo xam ne nii pour nga wax ak ñoom luñ dégg sax day xaw a jafe. Ndax wax dëgg Yàlla li fi am dafa metti, jarut ñuy dellusiwaat ci fay, ndax day am ay cas de viol, ay agression ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii xëy na du nekkut loo xam ne nii par respect nga mën ko tudd ci rajo wala dara. Waaye daal bépp ñaawteef boo xam ne nit rus na cee teg bëtam rek, ñu ngi koy def ci gaar gi.
Jamono ji seen càkkuteef lan ngeen bëgg fi mu toll nii, ku leen ci taxawu dëgg-dëgg fi mu toll nii?
Waaw, dama bëgg leeral tuuti rek, parce que dafa am ñoo xam ne nii mooy ki nga xam ne mooy délégué wu marché bi, dafa am ay lobby yu ñu àndal, muy mel ne ay Cheikh Fall Naar ak ñeneen, parce que ñoom démb demoon nañ ci ku tedd ji muy Cheikh Bass ba mu recevoir leen, ba Cheikh Fall di ko wax naan ko foofu dafa investir lu mat 300 millions yi 400 millions, te loolu dafay jafe ba loolu mën a nekk, dafay jafe. Ndax boo dikkee rek ànd ak sa xel da ngay xam ne loolu nekku fa, parce que moom fi mu jàpp ne fi la ñuy toj mooy fi mu def état sam bi côté be, soxlawuñ foofu. Fi nga xam ne fi la wuy yu nekk, fi la ñaawteef di amee, foofu lañ soxla woon pour mu toj, pour ñu tojal ñu ko. Buñ ñu ko tojoon ba foofu leer naa ñi rek, xam ne ñun danañ fa ñeme, bu timis jotatee danañ mën a, buñ amee soxla foofu danañ fa mën a dem. Wax dëgg Yàlla, mais zone la boo xam ne nii bu timis, avant timis sax, léegi sax àggatul timis, 24 heures sur 24 dafay enclavé wu, ku fa xam doo fa jaar. Waaw, li ñu doon sàkku daal ñoom, même bu ñu fa defaloon poste police danañu amal njariñ, dana amal sécurité dëkk bi. Bu ñu fa defoon poste, luñ fa mën def daal loo xam ne nii danañu mën a amal sécurité, moo ñu gënal ñu bàyyi ko mu nekk ay ñugu-ñugu yoo xam ne ni ay xale ñoo fay dugg. Te li ci gën a dangereux mooy dafa am ay xale yoo xam ne ni suñ dawee jàng nangu ñoo jàngi, foofu la ñu daw dugg. Nga li leen wër ci dëkk bi yëpp jàpp na jàngi nañ, jàngiwul. Yàggul dara jàpp nañ ci benn xale mu sàccoon benn téléphone ci koñ bi. Biñ ko téyee di ko enquête ne ko foo jëlee téléphone beeg foo ko jëmee, daf ne ñoom ñoo ko yónni woon. Bi ma koy tooñ ne kon nan lañ leen a jàngale sàcc, dafa jël benn kaas acheté, jël benn 25 francs dugal ci, ne ma dañuy wax ne bu da ngay génne 25 francs yi te sa loxo du laal kaas, mu ne soo yeexee dañ lay dóor. Xam nga loolu ñu ngi def benn formation boo xam ne nii ci xale bi. Wax dëgg Yàlla dafa am bombe à retard bu fa nekk, su explosé am na ñuy toog seen kër naan ne bokkuñu ci wala seen yoon nekku ci, mën na tasaaroo ci dëkk bi yëpp, te loolu mën na ñàkk, mën nañ ko faj bala muy ëppi ay loxo.
Loolu doon na kàddu yi Maka Cissé, Maka Thiam mi nga xam ne kon kenn la ci askan wa nekk foofee ca gaar bu mag. Démb kon ci guddi jokko bu doon noonu ko jokko ginnaaw fitna ji nga xam ne kon moom la ñu yendoo, xale yi seen dàqante ak ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di takk der yi, sànni ay grenade lacrymogène, joori xeer, taali pëna ak lu ne daanaka moom la ñu yendoo ni ki démb. Ñoom nag ñu ne ba fi mu toll nii nag kon ñu ngi taaxirlu rek di xaar li nga xam ne kon moom moo di kilifa yi ak matuwaay bu war nañu koo jël foofu la ca gaar ba. Incha Allah dana leen ko toppal. Yéen ngi ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Xibaaru digg bëccëg gi, 14 heures di 2 waxtu 40 simili moo boot ci kawam, ñu wéyandi.
Radio 103.5.
UCAB FM
Naka la ma def ba fitna ju dañu koy teg xale yu jigéen ñi ak jigéen ñi ci gën a yaatal? Loole nag moo tax a jóg genn kuréel goo xam ne ko ña nga ca Njaareem. Ñoom nag réew mi la ñuy wër, mu doon jotaay boo xam ne lañ ci jub rek mooy wax ak askan wi ci lépp loo xam ne kon doon na ay jafe-jafe yu ñu ngi koy dund ci li nga xam ne kon moo aju ci wàllug taxawaay bi nga xam ne war nañu koo taxaw ñii di xale yu jigéen ñi ak fitna yi nga xam ne kon jot na leen ko di dëkkal ci loole nga xam ne kon ñoom nag taxaw nañu ca tem bëgg ca ak saafara. Ba tax nag jotaay boobee sax ñoom nag kii di Penda Cissé doon kenn ci ñi nga xam ne kon ñoom ñooy taxaw lu jëm ci wàllu li ci biir gox bi. Moom nag ànd ak mbooloom ñi nga doon wër ak nemmeeku lu jëm ci wàllu taxawaay boobee, bëgg rek mbir mi ñu mën koo dakkal. Tax nag ab tournée nationale, maanaam réew mi la ñuy wër ngir rek waxtaan ci ak ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di askan wi. Loolu nag bu doon caravane de sensibilisation bu rek lépp lu jëm ci fitneel jigéen ñi, ñu fexe rek ba moytul ko. Loolu nag ñu fas yéene ci dem ci ay gox yu fasanti ko, bokk na ca Ndakaaru, Kees, Njaareem, Kédougou ak Sikicoor. Njaareem nag egsi woon noonu ca Penda Cissé doon ki nga xam ne kon moo leen teewal ci gox ba, lam ca leeral ñu àndoo teewlu ko.
Penda Cissé nekk responsable du genre au niveau de l'inspection de Diourbel, nekk également ci benn comité boo xam ni dafay xeex ak yelleefu xale yu tout tànk yu jigéen yi di jàng ci école bi. Léegi nag dafa doy nekk benn kuréel boo xam ni ñooñu ñu tuddee waa société civile ñoo ci tënku ak ay association yu baree baree bari, ay niti yoon ñi ngi ci, ñu leen di wax li ay juristes, ay blogueurs ñu ngi ci, ay journalistes ñu ngi ci. En fait, ay acteurs de la société civile yu bari ñoo ca tënku ci association boobu nekk dafa doy. Te lu ci ëpp ci seeni activité ña nga féetee fee ca Ndakaaru, mais tamit dañoo déployé wu ci Sénégal yépp, mën naa ko wax. Mais tamit dañoo tànn ci seen programme bi fi nga xam ne nii mooy département de Diourbel, def fi benn série d'activités. Activités yi nag mi ngi doon benn caravane boo xam ne def nañ ko tey ci suba, ñu wër ci dëkk bi. La nekkoon solo caravane bi mooy yee nit ñi ti ñi gouvernement du Sénégal xaatim na benn loi boo xam ni wax dëgg Yàlla ñi ngi ko jagleel képp koo xam ni sàkku nga jigéen ak noo ko mën a sàkkoo, loi boobu day dal ci sa kaw. Te sax daanaka sax nag dañuy jàppe loolu comme koo xam ne nii dafa rey nit. Loolu def nañ ko. Beneen leneen ak beneen activité bi ñu def muy activité tey bii ci ngoon, muy dialogue communautaire, muy daal di jàkkaarloo ak acteurs yi nga xam ni dañoo nekk ci Diourbel di fi yëngu ci protection jigéen ñi ak xale yi, waxtaan ak ñoom, sottante xalaat ci wax dëgg Yàlla fii ci Diourbel fan lañ ci toll ci liggéey boobu. Leneen li ci des également muy suba am nañu ay causeries yu ñuy def. Causerie nag ay jataay la yoo xam ni dañ ciy waxtaan ci benn thème. Defe naa ni thème ba tamit mooy lii rek, mooy waxtaan ci nan la ñuy protéger jigéen ñi ak ndaw ñi, mais également waxtaan ci loi boobu nga xam ni moom moo nekk la loi bi nga xam ni mooy tënk ñi nga xam ni dañoo def ay ñaawteef lu mel ni sàkku jigéen, ban taxawaay la justice bi war a am ci ñoom. Leneen li ci des également mooy ay émission rajo yoo xam ni def nañ ko fii ci diwaanu Njaareem, lu toll ci ñaar ci projet bi, def ko ci ñaari rajo yoo xam ni ay rajo communautaire la yu nekk ci dëkk bi. Donc muy am benn programme bu am solo boo xam ni déroulé nañ ko ak ñoom, donc ànd ko ak man nga xam ne man maa nekk seen point focal. Mais également gis nañ ni am na jeexital ci acteurs yi, parce que surtout tey ci dialogue communautaire bi waxtaan wi neexoon na, xumboon na, acteurs yi wax nañu jox leen, ñoom it wax nañ delloo acteurs yi, ñu tënk lu am solo ci li nga xam ne nii mooy protection des femmes et des filles fi département de Diourbel. Di ñaan Yàlla nag mu bañ fee yem, parce que wax dëgg Yàlla soxla nañ ko, soxla nañu ay nit ñoo xam ni dañuy ñëw jàppale ñu ci li nga xam ni moom la ñuy liggéey tous les jours, muy protection des enfants mais également protection des femmes. Di ñaan Yàlla nag bu ñu dajewaatee mu doonaat yeneen programme, yeneen projet, yeneen activité yoo xam ni ñun rek lay jariñ au niveau département de Diourbel, jigéen ñi lay jariñ, xale yi lay jariñ, mais également njaboot gi lay jariñ.
Loolu dox la ñuy desandi muy kuréel googu di doy na ak taxawaay bi nga xam ne kon soxna Penda Cissé moom nag ñii di askan wa, rawatina ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey ba, ñu ngay rafetlu loolu taxawaayam, ne nag du guddi du bëccëg du benn boo xam ne kon dana tànqam lu ñii di jigéen ñi, rawatina fitna ji nga xam ne moom lañ lay teg, naka la ñu def ba mën koo saafara. Loolu nag ci turu inspection, kàddu yi nga xam ne kon ay kàddu yi cant ak ngërëm doon ay remerciement jëm ci ki nga xam ne kon moom moo di Penda Cissé, ñu teewlu ko.
Delloo njukkal Penda Cissé parce que engagement am démb la woon. Bon, yaakaar naa ni bi ñuy ba koy dégg muy commencé si combat bi nga xam ni mooy sur la scolarisation des filles, boobu nekkaguma inspecteur. Booba waa AEMO ñoom Dieyna, je me souviens bien, Saa yu ñu xale yu jigéen, saa yu ñu amee problème, même sax man ba ma demee ba nekk inspecteur, saa yu ma remonté ay cas de filles yi nga xam ne dañoo am ay difficultés sur le plan scolaire, soit dañu tombé enceinte, ñu dàq leen, soit également am na injustice boo xam ne ñu ngi koy subir, man dama ko daan contacter, mu dox si. Donc lu mu si dox, donc yàgg combat bi, donc yàgg na def combat boobu. Bon, li ngeen di wax également, c'est vrai, c'est extrêmement important, parce que activité bii également, man damay faral di wax activité vie scolaire la, parce que man je suis un inspecteur de vie scolaire. Bon, inspecteur vie scolaire nag, c'est un inspecteur, bon, qui action, c'est sur la centralité de l'élève, maanaam lépp lu ñu mën a def ba nga xam ni ndaw ñi nga xam ne dañuy jàng mën a nekk dans de bonnes conditions, du leen toppatoo. Su ñu amee également ay problèmes, ñu jéem ko toppatoo, remonter. Loolu dafa fokk donc activité vie scolaire. Donc activité bii ñuy def, c'est une activité vie scolaire, ndaxte l'école, c'est le prolongement de la société. Lii am ci société bi mooy am ci école bi, mooy violence boobu ngeen di wax souvent yi nga xam ni les filles donc sont victimes. Et je crois que c'est important que ñu am organisation bu mel nii nga xam ni dina jouer un rôle d'alerte et de veille. C'est quand même extrêmement important, mais surtout également de suivi. C'est la raison pour laquelle, comme ni ko Penda waxee, man dama fi taxawal gouverneur, taxawal fi préfet, taxawal fi également inspecteur d'académie, parce que activité bi ma la wax, c'est une activité extrêmement importante bi nga xam ni, parce que nous, au niveau de l'éducation, dañuy travailler beaucoup avec les services sociaux, parce que am na yenn aspects yoo xam ni, comme ni ma koy faral di waxee, ñi nga xam ni ñoom la seen xel, seen xam-xam màcc ci ñoom, maanaam en termes donc d'enquête sociale, en termes d'accompagnement, en termes également de détection de la vulnérabilité. Yooyu day baax également ñu am ay organisation yu mel nii nga xam dina nekk seen côté vraiment di lutter ak ñoom. Donc di leen wax ne en tout cas au niveau en tout cas de l'inspection d'académie, au niveau également des autorités, en tout cas nous sommes de tout cœur donc avec vous et que nous ne ménagerons aucun effort vraiment pour vous accompagner vraiment dans ce projet qui est extrêmement important et que également qui nous aide également beaucoup. Parce que qui dit lutter contre les violences, lutter contre les cas de viol, lutter et promouvoir également la législation, hein, sur toutes les pratiques néfastes dont les jeunes filles donc sont victimes. Donc ñu amee organisation yi mel ni moom, donc ñun dañ si vraiment kontaan, vraiment di leen jaajëfal, di leen wax également que nous, en tout cas, nous sommes de tout cœur vraiment avec vous, que projet bi, programme bi, c'est notre programme à nous-mêmes. Et di ñaan également Penda mi nga xam ni moom mooy seen point focal fii, vraiment ñaan ko, ñaan Yàlla également tout le succès vraiment l'accompagne, que vraiment objectif yi mu ñu fixé ñu mun ko atteindre.
Loolu doon kàddu yi du ko yëkkati rek ci turu IEF, di rafetlu taxawaay bi nga xam ne kon Penda Cissé jëm ci wàllu xeex li nga xam ne kon moom moo di fitna yu doon koy teg jigéen ñi, loole ñu mën koo wàññi wala ñu dakkal ko. Mbokk yi, ngeen ñu topp ci 103.5 Njaareem googe ñu nekkoon sax ca la nuy desandi, waaye bi yoon dañuy wax ci waa ASP, doon rek agent de sécurité de proximité bi nga xam ne kon ñoom lëkkaloo nañ ci génn ko kuréel ANAF la ñuy tudde seen kuréel googule. Ñoom nag dañuy dimbalante ci seen biir ay jumtuwaay, doon ay kit yoo xam ne kon dañu koy joxante ci seen biir, mu doon loo xam ne ku ci ne da nga ci mën a dimbale ko. Bousso Mbaye moom mooy ki nga xam ne kon moo nekk ci bopp kuréel ga leen lëkkale lu jëm ci wàllu ko seen jëf joojee, dellusiwaat na ci, ñu teewlu ko.
Bousso Mbaye, maa nekk coordinatrice cellule départementale de Diourbel. Cellule département de Diourbel tey ñooy distribuer des kits seeni membres, di ko def benn acte symbolique, di ci remercier ñëpp aussi, di ci remercier ANAF bureau national bi vraiment, di remercier aussi membres yi Diourbel ci taxawaay bi, ci bëgg bi, ci liggéey bu rafet bi aussi. Di leen wax rek toujours ANAF moom lii la soxla, mission daf lii daf ci bokk ci mission booloo bi membre yi di booloo, xamante bi, demlante ak dikkalante bi, moom mooy loolu la bëgg. Juste rek dañu bëgg ñu donné jox ñaari élément, ñu wax liñ xam ci ANAF, wax seen xalaat aussi ci ANAF, parce que depuis Décembre 2020 ANAF mi ngi Diourbel.
ANAF bu ñu ma ci waxee dinaa ci sawar a tontu, ndax man bokkoon naa ci ñi demoon le 11 mars Dakar. Ba ma fa demee, li ma fa gis doy na waar, ndax li ma gis ci jigéenu ASP ëpp na torop torop torop, te seen liggéey it rafet na, ndax ñoom dañoo jóg pour takku liggéey jàppalante seeni biir, bay tax ñuy booloo ñun ñëpp di def chaque année ay cotisation di ko verser ci benn fonds, di wut ay partenaires it ñu ñuy dooleel pour bu ñu amee ay activités yu ñuy def ñu tibb ci loolu joxe, ñu def ay activités. Loolu yëpp ci pour dimbale ñun ASP jigéen ñi, parce que xam nañ ne jigéen dafa yor kër, te jigéen bu nekkee ci kër bu doxalee rek kër gi neex. Gis naa fa nag lu doy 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 waar, parce que Bousso suñu présidente mi nekk Diourbel, moom ba mu ñu joxee ne jóg leen ñu dem, bañ demee foogoon nañ ne lu néew loolu lañ fay fekk, waaye man mii di Ndeye Astou Sy gis naa ne ANAF ni mu taxawee, buñ ci mànkoo ñun ñëpp jàppoo ñun Diourbel, waxuma Dakar de, waaye Diourbel dina gis boppam trop trop ci ASP.
Ndax tamit aussi ANAF dafa doon loo xam ne ay caaxaan, ndax bu ne ANAF national, yaakaar naa ay jigéen nekk ci, te jigéen ndaw liñ ne benn loxo mooy takk tubéy, waaye benn loxo mooy takk sër. Kon bu ñu jugee àndandoo bokk ndey bokk baay organiser lu mel nii, wax dëgg ci Yàlla buñ fi jugee war nañoo mën a yeesalaat suñuy laxasaay, gën a jàppoo, ndax ANAF du ay caaxaan. Bu doon ay caaxaan kon lu ëssi fii, ndax Bousso mii xañ na dana jaar ci lu bari, ndax Dakar yaakaar naa la fa nekk ku ca teg sa bët soo dikkee Jurbel bokk ci ANAF bi luñ la ci wax war na laa mën a doy, rawatina ñu ay jigéen doon ay ASP. Kon dañoo war a joxe bon exemple. Bon exemple mooy lenn lii nga xam ne moom la ñuy def, ñu def ko muy fula, def ko muy fayda, ñu respecté charte yi nga xam ne moom la ANAF tëral. Ñun ñëpp rek, ndax ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp benn lañ, ñu rafetal daal ànd bi daal.
Loolu doon kàddu yi nga xam ne Bousso Mbaye mi jiite kuréel googe kon di ANAF jot na ko yëkkati jëm rek ci wàllu ko taxawaay bu moom la ñu amal. Mbokk yi ngeen di ñu topp ba tey ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ci seen kuréel googe sax la ñuy desandi, ndax ki nga xam ne mooy chef unité départementale bu ASP ba ca Ndiarème, moom nag itam rafetlu na lool taxawaay bi nga xam ne kon soxna yooyu lëkkaloo ci kuréel googe di ANAF taxaw na ko ci mën a nag li nga xam ne kon moom moo leen boole doon na loo ña ngi cay bàyyi xel lool ngir rek mën a gën a taxaw askan wi. Mouhamadou Fadilou Silla mi nga xam ne kon moom moo jiite cellule CID bu nekk foofee ca Njaareem, kàddu yi fesal na ko ci ñu àndoo teewlu ko.
Ministère de la culture rôle am mooy jàpp définir wax un peu lan mooy politique culturelle ci vision wu chef de l'État. Ci biir ministère bi am na direction de la cinématographie.
Présidente de l'ANAF à travers moom, donc di nuyu toutes les ASP ici présentes, donc di jël nuyoo bi teg ko ci loxoom, mu nuyu ñu la présidente qui est à Dakar. Am na solo, mënoon nañ la beddi, mais ANAF su demee ba xalaat la région de Diourbel, je pense que le département de Diourbel, c'est une fierté. Donc aussi di remercier la présence des ASP ñi nga xamante ne dañu bàyyi seen liggéey heure bi naroon la fekk ci bureau yi, donc bàyyi seen liggéey ñëw jàpp ci liggéey bi. Donc di saluer seen présence, leen nuyu bu baax. Donc moi j'ai eu la chance de faire une activité au niveau de Tivaouane. Donc mu am ay ndimbal ñu daan jox daara ji, donc yi nga xamante ne fekkee naa ko ci ANAF di ko def, mu doon aussi lu ma rafetlu. Gis naa aussi ANAF di def jéego di jàppale ASP yi nga xam dañu feebar, des enveloppes à hauteur de 50 000 francs, donc di ko jàppale ASP ci Tivaouane bu ma nekkoon. Donc loolu tax na ma gën a jàpp ci liggéey bi, bàyyi sama soxla yëpp ñoo jàpp ci liggéey bi, parce que ñoom aussi lépp lu ñuy def defuñu ko ci caaxaan, te ANAF dafa am tànku kanam.
Maintenant l'idée suñ demee ba l'idée ñu jël ni département de Diourbel dañuy créer des kits pour jàppale ko ces ASP là qui sont des membres. Je pense que c'est lu ñuy def, rafetlu ko, rafetlu ko. Donc ñu ne c'est un geste bi nga xam te ne geste bu rafet la, parce que aussi ndimbal si fekk loxol borom. Donc nit ki soo xalaatee ñi ngay liggéeyal, nga xam ne seen doole, seen loxo yeggul seen ginnaaw, donc nga xalaat leen jàppale rek. Je pense que ça renvoie à l'idée de l'ANAF, parce que ça rentre dans le cadre du social, parce que ANAF tey lépp lu muy def rek, social moo si jiitu. Donc kon lii l'idée de la région de Diourbel, donc du département de Diourbel. Donc idée bi aussi dafay mel ni ça renvoie au social. Donc di à travers la présidente di ko ne mu wax waa ANAF de Dakar, donc dañu lebal. Waaw, parce que en fait mënoon nañu def leneen lu uteeg jox ñu ko ñun entre nous, mais suñ ko dimbalee ASP Tivaouane Diourbel rek, c'est parce que dañu lebal. Donc le meilleur reste à venir. Donc on va se mobiliser, je serai derrière vous, jàppale leen, fexe ba lépp li nga xamante ne ni jigéenu ASP la dans le département de Diourbel, je pense que ni duñ ci des ginnaaw. Te di lancer un appel à toutes les ASP du département, di leen ne ASP su xewlee ak loo munti def ak loo munti jàpp, bàyyi ko nga ñëw jàpp si liggéey, parce que tu es ASP. Parce que nit ki aussi sa kër yaa koy defar, sa kër yaa koy defar, kenn du ñëw defar sa kër. Léegi soo nekkee jigéen, jigéen di xewle, man mi CUD mi bàyyi sama bureau, am des rapports à faire, su ma ko bàyyee ñëw ba fii nekk ak yéen. Kon donc képp ki nga xamante ne mi ngi si liggéeyam nan na mun a bàyyi pour image ASP dans son département. Donc di limité wu foofu, leen di ne kontaan naa si yéen.
Radio 103.5.
UCAB FM.
Mouhamadou Falilou Mbacke Sylla mi jiite kon bànqaasu ASP yi nga xam ne kon ñoo nekk foofu la ca Ndiarème. Mbokk yi, ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. 2 simili moo tere siiw 3 waxtu, xibaaru digg bëccëg gi ñu wéyandi.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
103.5, mbokk yi, rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu wax rek ci wàllu caada, doon rek juróom-benneelu édition bu programme Bawol Film Festival. Démb nag la ñu ko door ci aljuma ji, fas yéene wéy ak moom ba ëllëg ci dimanche ji. Démb nag ci ndajem ubbite ga, ki nga xam ne kon moom moo jiite lu jëm ci wàllug taxawaay ba di Thierno Bocoum, moom nag jot naa delsi ci li nga xam ne rek moo aju ci wàllug bés boobu li doon rek ay mbirum xumbeel, doon festival bi nga xam ne kon ca Njaareem la ñu koy amal démb ak tey. Moom nag jot naa delsi ci taxawaay bi nga xam ne kon moom Thierno Bocoum di directeur bu Bawol Festival, doon secrétaire général bu réseau festival yi Sénégal, la mu ca dénk Moustapha Ndiaye, ñu teewlu ko.
Thierno Bakhoum, secrétaire général au réseau des festivals du cinéma au Sénégal, mais aussi directeur du Bawol Film Festival. Waaw, ñu ngi suñu sixième édition fii ci Diourbel ak le Bawol Film Festival, mu nekk premier festival boo xamante ne moom lañ décentralisé, jëlee ko Ndakaaru andi ko ci région yi. Mu nekk festivalu ndaw kase nag mi nga xamante ne dafay regrouper ay film de court métrage yoo xamante ne ñoom ñooy dem en compétition ci ñetti prix, muy le grand prix Abdel Aziz Boy, muy le prix du public Ababacar Sam Mahram et le prix meilleur interprète. Dëgg la, organisé dans les régions nekkul lu yomb, mais alhamdulilah, depuis ay ati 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 at ñu ngi tenir le bout avec toute l'équipe pour pouvoir organiser le Bawol Film Festival dans les conditions prérequises, comme ni nga ko war a mën a amee ci bitim réew wala ci Ndakaaru. Ba tax na ñu ngi ci édition bi, am nañ li nga xamante ne mooy satisfaction, parce que wax fa dëgg fa Yàlla, lu ñu doon xaar ci ay jeunes cinéastes yu jógee un peu partout ci Sénégal wala ci àdduna bi même, dañaa dépassé bu baax a baax a baax. Ba tax na loger leen sax dafa métti ci ñun. Kon donc loolu mooy wane ni festival bi ñu ngi koy xaar ci àdduna bi ak ci biir réew mi. Xëy na at yii di ñëw dinañ mën a jël suñuy disposition ak ñi nga xamante ne ñooy suñu collaborateur wala suñuy partenaire technique wala financier, mu nekk la direction de la cinématographie, mais aussi di invité yeneen collaborateur ak yeneen partenaires, ñu xam ne région yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir Sénégal, notamment Diourbel, am na potentialité yoo xamante ne il faudra que ñu exploiter ko, te mënuñu ko jaaree fenn fudul culture. Te bu ñu waxee culture tudd cinéma, je pense que ëmb na lépp, parce que mooy septième art. Art yëpp dafa regroupé wu ci cinéma.
Ba tax na ñu ngi jéem a véritablement di góorgóorlu pour que tey ndaw yi di mën di xam seen réew avec le Baol Film Festival. Amaana ci monde bi nga xamante ne moom lañ nekk, muy monde de la mondialisation, ñu bëri xam nañ bitim réew mais xamuñu seen dëkk. Loolu mooy nag waral ñu nekk ci li ñu tuddee déperdition ou bien ce qu'on appelle crise identitaire. Ba tax na Baol Film Festival daal, cëslaay bi mën nañ ko tënk ci lii, mooy fexe ñu andi cinéma fi nga xamante ne mooy ci région yi, parce que am na opportunité, mën na xeex pour jeunes yi am xëy, mais aussi ñu jaayaale dëkk bi nga xamante ne moom mooy Njaareem, parce que gëm nañ ne avec le cinéma, ñu jaarale ko ci culture, mën nañ nekk vitrine bi nga xamante ne moom mooy tax ñëpp ki wala képp ki nga xamante ne yaa ngi nekk ci àdduna bi nga ñeme jël sa temps ñëw Njaareem, xool lu fi nekk, saytu lu fi nekk, parce que aussi am nañ patrimoine yoo xamante ne ak ay figures emblématiques yoo xamante ne war nañ leen war a mën a xamale ñi nekk ci àdduna bi. Et pratiquement loolu moom moo nekk li nga xamante ne voilà, bëggoon nañ ko fësal avec le tourisme religieux bi nga xamante ne kenn du ci wax lu bari fii ci Sénégal, te Njaareem da ci am place bu am solo. Ginnaaw Touba mu ngi nii, mais Njaareem ci boppam dafa am place bu am solo. Et je pense très bien que nag suñu njiit yi war nañ war a mën a xalaat wala ñu tëgg ay programme yoo xamante ne dañ koy bàyyi xel, muy culture, muy cosaan ak aada, parce que nekkul foo kase ou bien tëgg ak way mooy culture. Au-delà de la culture, il y a de l'économie. Tey nu ngeen ko gisee fii, ñu fi nekk dañaa bari, loger leen, nourrir leen, transporter leen, dañ fiy bàyyi suñu koom, te employabilité mën nañ ko xeex te mën nañ jaay destination Njaareem. Et je pense très bien que ci loolu la festival bi nekk. Et comme ni ñu ko gisee, at yi di ñëw, ñu ngi ñaan Yàlla élus locaux yi ñu ñëw accompagner li nga xamante ne mooy la Baol Film Festival, parce que bu ko nekkee ay yeneen i nit ñu ngi koy accompagner ci ñu nekkul ci réew ci Njaareem, je pense que ne il est temps ñoom ñu jéem a xool nan la ñuy tegee un agenda culturel avec tous les acteurs pour que ñu mën a yëkkati Njaareem ci kaw. Festival bi 3 fan lay durer. Ñu ngi tijji tey àjjuma avec cérémonie d'ouverture bu ñu nekk nii di doxal ba suba incha Allahu rabbi, nga xamante ne am nañ thème bu am solo boo xamante ne mooy thème mu festival bi ren, muy comment l'héritage du cinéma sénégalais influence-t-il la nouvelle génération de 1955 à nos jours. Parce que peut-être ñu bëri dañaa réeré luy cinéma, parce que dañ koy jaawale cinéma ak théâtre. Et je pense très bien que tey cinéma levier de développement la, cinéma levier économique la, cinéma levier la boo xamante ne tey mën na lu arme la quoi, mën nañ ko waxee noonu daal ci gàttal. Mais dinañ am leneen li nga xamante ne mooy ay master class yoo xamante ne dañ koy animé ak ñoom Pape Abdoulaye Seck, qui est un très grand réalisateur reconnu au niveau mondial, ak Mass Seck, qui est mu nekk doomu réew mi, doomu dëkk bi. Et beneen panel boo xamante ne mooy la place des collectivités territoriales dans le secteur de la culture, notamment le cinéma, parce que umpale wuñ ne aussi tamit culture dañ kaa décentraliser. Et ñun dañaa seetlu ne ci dëkk yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk biir Sénégal, à part Dakar wala Thiès, dëkk yu ci bari dañuy jël culture ñu relégué ko au second plan. Xaw ma ñu nag ndax dañ kaa xamul njëriñu culture wala dañaa xamul luy culture. Ñaar yooyu moom dañ koy laaj. Mais lu ci ëpp solo mooy jot na ñoom ñu tëggaat li nga xamante ne moom mooy seen fonds de dotation yi, nu ñu koy répartir. Xam ne culture tey dafa nekk levier boo xamante ne dafa am solo, parce que on parle d'industrie culturelle créative. Voilà, donc tamit ñun acteurs, ñun ñoo mën a sensibiliser suñu élus locaux yi, mais imposer leen aussi ci seen programme, que ça soit le président de la République, que ça soit les maires, ñuy am une politique culturelle régionale wala départementale wala locale pour que tey ñu mën a booster li nga xamante ne mooy développement gox-goxaat yi.
Thierno Bakhoum kon mooy directeur bu Bawol fi Film Festival bi nga xam ne kon moom la ñuy amal jamono ji foofee ca Njaareem. Kilifa gi saytu wala jiite nag lu jëm ci wàllug lii di cinéma ci biir réewum Sénégal, doon directeur de la cinématographie. Moom nag ndaw la ko fa teewloon doon Mohamed El Monir El Moumir Baro. Moom nag moo jiite bànqaas bi nga xam ne kon moo division bu coopération ak communication ci direction boobile. Moom nag rafetlu na lool li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bu amal nañu ko ci Njaareem, waaye itam lu jëm ci pexe yoo xam ne kon ñu ngi koy def ngir gën a mën a suqali wàllum cinéma ci biir réewum Sénégal, rawatina gox bi. Kàddu yu fesal na ko ca ñu teewlu ko.
Ministère de la culture, rôle am mooy jàpp, définir, wax un peu lan mooy politique culturelle ci vision wu chef de l'État. Ci biir ministère bi am na direction de la cinématographie, mooy xool lépp ci wàllu cinéma, fépp ndaw Sénégal nekk buy yëngatu ci wàllu cinéma, muy production, muy formation, muy ba ci festival yi. Rôle direction cinéma mooy ñëw taxaw ndaw yooyu. Alors li ci gën ngaa bëri nag, festival yi si gën a bëri boo xoolee mu ngi Dakar. Lu gën a tax ñu sawar a ñëw ci yu mel nii, parce que du Dakar rek aussi moo la ñu war a jàppale. Ñu nekk ci ay régions yi, maanaam ñoom Cheikh Bakhoum ak feneen feneen, fépp fu ñu jàpp ne que am na ay ndaw Sénégal yu yëngu ci wàllu cinéma ñu xarañ, Loxo direction cinéma di ci dugg bu baax à travers le FOPICA pour jàppale ndaw ñi. Loolu mooy taxawaayu direction cinématographie. Waaw, fonds bi, xam nga, c'est des fonds publics. Fonds bi dafa am ay critères. Bu fekkee ne Cheikh Bakhoum bëgg na ci fonds bi, Cheikh Thierno, Cheikh rek laay wax, xam nga lu tax may wax ci Cheikh. Bu fekkee ne Thierno Bakhoum bëgg na ci fonds bi, day bind. Ci biir bu bindee, courrier bi bu ñëwee direction cinéma, waa FOPICA ñoo koy saytu. Ci biir FOPICA am na lu ñu naan comité de gestion. Loolu mooy comité boobu mooy xool ndax projet Thierno bi yenu nag ñu jàppale ko wala déet. Critères yooyu bu fekkee ne matal na ko, amul benn problème, danañ ci FOPICA dana ci dugal loxo. Ça, c'est le rôle naturel véritablement du ministère de la Culture. Il y a d'abord, pour commencer, il y a cet espace, c'est un centre culturel, c'est un service du ministère de la Culture. On est en train de dérouler le programme du Baol Festival. Mais à côté de ça aussi, il y a des partenaires. À Dakar, récemment, il y a le cinéma Pathé qui a ouvert un complexe cinématographique. Sept salles. Cinéma, sept salles à Sea Plaza également la même chose. On a trois grandes salles. Donc, c'est vrai, ce ne sont pas des Sénégalais, c'est des partenaires, mais c'est des salles qui sont à Dakar et qui vont certainement attirer les cinéphiles. Bon, c'est cette tendance-là aussi qu'il faudra poursuivre aussi bien pour certains partenaires que pour l'État du Sénégal. Salle cinéma yi, c'est vrai, xam nga ñu ngi fii léegi tey centre culturel. Jàppul xëy na peut-être du salle cinéma, mais ñu ngi def affaire cinéma. Te centre culturel bi, c'est un service du ministère de la Culture. En même temps, fan yi passé à Dakar, gis nañ Pathé Cinéma bu ubbi complexe culturel bu rëy, comme complexe culturel bu rëy rëy boo xam ne am na sept salles de cinéma. Noonu aussi la même chose avec waa Sea Plaza. Waaw, ci à côté de ça également am nañu ay partenaires yoo xam ne c'est des Sénégalais, des jeunes Sénégalais, ay Mobi Ciné wala cinéma numérique ambulant ñoo xam ne ils sont soutenus par l'État du Sénégal, ñu jàppale leen pour ñu gën a diffuser li lawal ay films aussi bien à Dakar que dans les régions.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen, jéggalu ci li gën a fës ci yéene kaay yi, ay jafe-jafe yu ñu ci am ngir rek man leen ko dégtal. Ñu leen ci joxaat daje incha Allah beneen yoon, waaye laataa ñuy tàggoo ñu fàtt leen la gënoon a fës ci xibaar yi. Gaar bu mag ak coow la nga xam ne kon moo fa am, ne ko noonu démb nag mu tàngoon jër, ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di ndaw yi ay jàppanteek dàqante yoo xam ne kon doxoon na seen digganteek takk der yi. Loole nag ba ca ngoon nga bañ ca noppee jot ngeen a déglu kenn ci ñi nga xam ne ko ñoom ñoo fa nekk ci gox boobe di gaar bu mag ak la ñu bëgg ñu dimbali leen ca ci rek ñu ngi koy dund ci wàllu ko fitna. Makka Caam la nga xam ne kon jot nañ ko jokkoo mu jot ngeen a teewlu ay kàddoom ci biir jotaay ak xibaar yi. Wax nañu tam jëm ca foofee ca Njaareem naka lañ mën def ba fitna ju dañu koy teg ñii di jigéen ñi rawatina xale yi. Loolu nag kuréel gi nga xam ne kon moom la ñu ko dénk di ci amal ay jotaay wër réew mi njëngoon ca Njaareem nag Penda Cissé mi nga xam ne kon moo leen teewal ci gox ba ñoom àndal jot ngeen a teewlu la nga xam ne jot nañu ko caa fésal. ASP yi ANAF mooy kuréel gi nga xam ne ko ci doon lëkkaloo, ñoom nag dañuy dimbalante ci seen biir ay kit yoo xam ne kon dañu koy jàppalante, ki nga xam ne kon moom moo di Bousso Mbaye ma leen jiite ak ki nga xam ne kon moom moo di kilifa gi jiite mboolem ASP yi nekk ca Njaareem. Kàddu yi fésal nañu ko ca jot ngeen koo teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Àdduna na ci wàllug jotaay boo xam ne kon door nañu ko ca Njaareem jëm ci wàllug cinéma ak film, mu doon festival boo xam ne bii mooy juróom-benneelu édition bi ñu di ko ca amal. Démb nag lañu ko door war koo jeexal ëllëg. Lu jëm ci wàllu wala kilifa yi nga xam ne ko ñoo ko séq lañ ca jotale jot ngeen koo teewlu. Li gën a fes ci yéene kaay moom la ñu amoon xemmemteef ak yéene ngir rek man gëmmale ko jotaay bi, waaye nag jafe-jafe am ci moo tax mënuñu ko ànd ak yéen. Pape Sayer Mbaye fare woon ci àddukaay gi, Cheikh Bey ci machine bi, yéen askan ci déglu bi. Rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ko doon déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net wala www.sunufm.com. Santati gërëm ñëpp ñi nga xam ne ko ñaandal ñun sunu ay programme day wéyandi. Waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp. Mbokk ñu leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla na defal kenn dalu jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi.